Ci Algérie niki dimanche gi nag, Sénégal dal na amal matcham bu njëkk, dal di ci am ndam 1 bal ci 0 seen diggante ak ñi di waa Congo Brazzaville la woon. Bitu Sénégal nag, ko dugal moo di Serigne Fallou Diouf ba match bi amee 70 simili ak 8. Dañuy daal di déglu réaction ki di Serigne Saliou Dia, moom moo di tàggat équipe bi di Sénégal.
Maa ngi félicité sama joueurs yi ndax amoon nañu adversaire bu mag bu am même qualité yi que ñun, di def jeu de transition ak gaaw ci kanam. Ñoom sax ci match bi jot nañu am penalty, raté ko. Man sax jàpp naa ni penalty boobu amul, waaye loolu nag terew ñu ñun continuer suñu match, continuer ñu jouer, daal di gën a liggéey ci côté défense bi di tamit ci suñu organisation bi. Moo tax ñuy sant Yàlla bu baax a baax ndax génn nañu ak ndam ci match bi suñu diggante Congo. Léegi dese nañu match bi contre Algérie. Léegi dinañu jéem a gën a concentré wu ci suñu adversaire boobule, gën a indi fraîcheur ci joueurs yi nga xamante ni ñooy jongante match boobu.
Kooku moo di Serigne Saliou Dia, di entraîneur bu équipe nationale cadette bu Sénégal. Suñu gaynde yi ndaw yooyu le danañu amal seen ñaareelu match niki talaata, incha Allah, seen digg ak Algérie lay daal di doon. Algérie mi nga xam te moom moo daal di organiser mbir mi, te sax Algérie moom itam ci ndorteelu gi les tournoi mujj naa am ndam niki samedi gi digganteem ak Somalie, 2 bal ci 0. Algérie fi mu toll ne moom moo féetee ci bopp groupe A bi, daal di rawee Sénégal wàllum goal average. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee championnat bu Sénégal di 19e journée Ligue 1 bi ñu ko doon kon bokk amal niki samedi jàpp dimanche. Niki dimanche gi nag, ca stade Iba Mar Diop, foofu Jaraaf bu Dakar ak Jàmbaar bu Saly dañoo daal di def match nul, zéro but partout. Ñu ànd seeg Youssouf Bodian.
Ay supporters yu Jaraaf di saafonte ak seeni joueurs, donte sax dañoo def match nul 0-0. Vert et blanc yi jot am ay occasion yu bëri. Mu doon lu baax ci opération maintien bi ñu nekk, suñu sukkandikoo ci Abdou Guèye. Moom sax confirmé nañ ko ci banc Jaraaf ci li des ci saison bi.
Waaw, résultat bi moom baaxul. Booy xool 90 ba 95 minutes ñu dominé match bi, am ñaari barre, am occasion dernière minute pour dugal. Déception la parce que ñun ñoo manqué deux points. Mënoon nañ perdre aussi à la dernière minute parce que waa ji am na ko fa dernière minute. Pour dire que football, gis nga, fragile, équilibre dafa fragile. Da nga ko am raté ko, waa ji am ko presque mën nar ko dugal. Après da ngay jàpp sa bopp rek, mais je pense que dans l'ensemble ñun perte nañ ñaari points. Objectif bi léegi coupe bi, club bi mooy coupe, les deux coupes, mooy coupe de la ligue bi ñuy joué mercredi ak Génération ak coupe du Sénégal.
Point match nul bu ñu am ci biti, opération bu baax la ci Jàmbaar, suñu sukkandikoo ci capitaine bi di Idrissa Ndiaye.
Waaw, match bi boo xoolee ñun bu ñu fi ñëw mooy jël point, te heureusement ñëw nañ pour jël benn point. Léegi dañuy gën a focaliser wu pour deux points yi ñu perdre fi, après ñu jëm koo bonifier su match bi di ñëw à domicile, incha Allah. Ci à la fin moom regretté nañ tuuti parce que bu ñu xoolee y avait de la place pour ñu jéem a gagner match bi, mais bon, comme ni ñu ko waxee rek, comme am nañ benn point, dañuy contenté wu si benn point boobu pour xaar bu match bi di ñëw, incha Allah.
Bi Youssouf Dabo demee ba léegi, bi mooy ñeenteelu match sans défaite, toute compétition confondue, pour Jaraaf mi nga xamante ni kon tegle na juróomi match te amu ci ndam ci Ligue 1.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Boobu itam ba muy am googule jongante diggante Jaraaf ak Jàmbaar, noonu itam la amee woon ca Diourbel, stade Elimane El Fall, diggante Sonacos bu Bawol ak Génération Foot. Génération Foot nag moo ko fa daal di fekk, daal di ko daan 1 bal ci 0. Dañuy daal di déglu kii di Balla Djiba, moom moo di entraîneur bu Génération Foot.
Waaw, di sant Yàlla bi mu ñu mayee trois points yi. Bi ñuy ñëw dañu waxoon ni dañuy ñëw wut ñaar très très bon résultat bu baax a baax a baax, wala résultat bu baax. Bu baax bi mooy match nul, bu baax a baax bi mooy victoire. Tey nag Yàlla may nañu victoire malgré tàngoor bi. Di sant samay joueurs, di leen féliciter, di leen naan tey gàcce ngaalaama, ndax tey tàngoor na trop par rapport ak ñun fële Déni Biram Ndaw. Donc gàcce ngaalaama, xarañ nañu, wane nañ ni ñoom pare nañ pour jouer sur n'importe quel terrain au Sénégal.
Match nag, xam ngeen ni bu ngeen ko ñàkkee day daal di jafe loolu. Loolu nag moo di kàddu kii di Sidath Sarr, donte sax jàppoon na ni équipe bam lu mu bon bon mënoon na cee génn ab match nul diggante ak Génération Foot. Ñu déglu ko, entraîneur Sonacos bu Bawol, Sidath Sarr, ci micro soxna Alimatu Sarr.
Manqué bi mooy réussite tey, parce que je pense que soo xoolee contenu match bi, ñun ñoo ko téyewoon, jël benn bu but en cours de jeu, mu ñëw mu nekk benn fait de jeu, ñu jël ko. Mais après boobu soo xoolee match pendant 90 minutes, ñun téye nañ quoi. On a tenu, on a pousse nañu, def nañu. Mais pour, comme ni ma ko waxee ci français, pour football il faut nga nekk deux. Waxuma jàmbaar géew génération géew, mais dafa bëriwoon ay fait de jeu, ay perte de temps, te yooyu vraiment bokkul si liy doxal suñu football quoi. Loolu aussi c'est un constat boo xam ni man remarqué naa ko, surtout nag, surtout équipe yi ñëw Diourbel. Pratiquement am ñoo xam suñu jiitee rek pare nga. Soo xoolee ñu am benn match boo xam ni équipe dugal nañu bii ñu égaliser amul, parce que déjà sur 90 minutes presque, deuxième mi-temps bi 60 minutes soo ko calculé moo la ñu joué. Donc deuxième mi-temps bi 20 minutes lañ ci joué. Loolu aussi lu ñuy déplorer la, di ko naqarlu ñu vraiment. Suñ ci mën a am solution daal, ñu jàppale ci.
Geneen jogante diggante Teungueth FC ak Dakar Sacré-Cœur, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul moromam dara. Ca stade Aline Sitoé Diatta sa Ziguinchor, foofu Casa Sports moo fa daal di daan Linguère bu Saint-Louis 1-0. Maji moom moo di tàggat équipe bi nga xamante ne moo di Linguère bu Saint-Louis. Ba tey mu ngay gëm ni équipe bu Ndar bi war naa mën a desandi ci Ligue 1 bi. Ñu déglu ko ci yaatal.
Di leen soññ nag, di leen a gën a wax ñu gën a jàng, bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti, bañ a xaaj yi aussi, parce que football bu jeexul rek jeexul. Toujours tant que yaa ngi am wér ak kattan, da ngay dem wuti. Donc man foofu laa ko teg, di ñaax xale yi, di leen soññ ñu bañ a xaaj, ñu bañ a découragé, parce que jeexul, des na sept match, mën nañ gagné sept yëpp, parce que football.
Douane CNEPS Excellence bu Thiès, ñoom dañoo daal di match nul, un but partout. Gannaaw bu match bi jeexee, ki di Lamine Diagne di entraîneur bu AS Douane am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Mën nañ ne wax dëgg Yàlla sonn nañ pour dugal benn but, mais bi ñu ko dugalee pare, aussitôt égalisation bi dafa gaaw, parce que voilà, ñi ngi woon ci but bi ñu dugal, ñu manqué concentration. Donc comme ni nga ko waxee rek, voilà, vraiment métti na daal, waaw, métti na, parce que vraiment dañuy jàngal ne boo dugalee but wala nga encaissé, cinq dernières minutes yi topp dafa laaj concentration maximale.
Ba tey ci lu jëm ci wàllu résultat lii di Ligue 1 bi, Stade de Mbour ak Union Sportive bu Gorée dañoo daal di match nul, zéro but partout. Ci lu jëm nag ci classement bi, Ligue 1 bi, premier Génération Foot 35 points, tolloo ci poñ ak Jàmbar bu Saly féete si ñaareelu place bi. Ñetteelu place bi nag fa féete moo di Teungueth FC, daal di am 32 points. Quatrième Casa Sports bu Ziguinchor 29 points. CNEPS bu Thiès ak Linguère bu Saint-Louis moo di équipe bi nga xamante ni bu fi yëf yi yemoon dañu daal di wàcc ci Ligue 2. Ligue 2 bi sax moom itam la ñuy waxtaanee ak seen 19e journée. Ni ki dimanche gi, Port dafa daal di daan ñi di waa Kër Madior bu Mbour 1-0. Thiès FC daal di match nul zéro but partout diggante mag HLM bu Dakar. Jamono bu Fatick ak Oslo FA moo doon kon bokk choc gi les journée, ñoo daal di match nul un but partout. Jamono bu Fatick googule ak ñi di waa Oslo, ñoom ñoo féete ci première place beeg deuxième place ci Ligue 2 bi. Ba tey ci lu jëm ci wàllu résultat Ligue 2 bi, Duc moom dafa daal di ñàkk diggante mag Demba Diop FC bu Mbour 2-0. Championnat ci biti réew, championnat bu Italie, Napoli moom dana ndégg ni fileeg muy dégg ni moo jël li nga xam te ne moo di titre champion Italie. La ko waral nag moo di match nul bu dox niki dimanche gi diggante mag Salernitana, un but partout. Butu Salernitana nag ka ko dugal moo di Boulaye Dia di doomu Sénégal bi, moo di 12eelu but bi nga xam te ne dugal na ko ci saison gi lay ànd sa équipe am boobule ci championnat bu Italie. Ca Angleterre, Manchester City moom daal dina foqati li di place bu njëkk bi. La ko waral moom itam moo di dafa daal di am ndam niki dimanche gi diggam ak ñi di waa Fulham, 2-1. Erling Haaland moom moo jot a égaliser sax pour équipe am laata kii di Julián Alvarez daal di dugal but bu mën a permettre équipe am bii di Manchester City mujj am ndam ci diggam ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Fulham. Dama leen ko waxee nag, Manchester City fi mu toll nii moom moo féete ci place bu njëkk bi, rawee na benn poñ ñi di waa Arsenal mi nga xamante ni talaata gi incha Allah dana daal di football diggam ak ñi di waa Chelsea. Fàttali nag Manchester City tamit am na match retard. Newcastle moom dafa gën a dëgëral taxawaayam ci ñetteelu place classement bi gannaaw ba mu amee ndam du yaa niki dimanche gi 3-1 diggante mag ñi di waa Southampton. Manchester United moom mi nga xam te ne moo féetee si ñetteelu place bi, moom itam mujj naa am ndam niki dimanche gi diggam ak ñi di waa Aston Villa. Liverpool moom itamit mujj naa am ndam ci diggam ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Tottenham. Ñoom nag seen but victoire ka ko dugal ci njeexitalu jogante gi, maanaam si simili gu mujj gi ci temps additionnel bi, moo di Diogo Jota. Donte sax Tottenham moom ci simili gu mujj gi daanaka la jot a égalisé, waaye ba ca tegu si la Lucas Moura daal di def erreur, jox passe but ki nga xam te moo di Diogo Jota, mu jot kaa dugal, permettre équipe am bi nga xamante ne moo di Liverpool mujj am ndam 4-3 ci diggante mag ñi di waa Tottenham. Ki nga xamante moo di Pape Matar Sarr moom itam jot na dugg ci seconde période bi. Ci lu jëm ci wàllu classement, Liverpool mu nga féetee si septième place bi, Tottenham féetee si cinquième place bi, waaye benn poñ kott moo daal dox ci diggante ñaari équipe yooyu le. Ñu daal di dem ci Allemagne, foofu Bayern Munich moom itam daal dina foxati place bu njëkk bi ci classement bi gannaaw bu mu amee ndam niki dimanche gi diggante ba ñi di waa Bochum 2-0. Sadio Mané sax moom jot naa football laata ñu koy génnee ci gile jongante ba mu amee genn waxtu. Ki ko remplace nag moo di Müller. Ñi nga xam te nag ñoo di waa Bayern Munich benn poñ la ñu daal di rawee jamono gi ñi di waa Borussia Dortmund féete si ñaareelu place bi. Ñu daal di dem ca Espagne, foofu ñi nga xam te ñu ñooy xëccoo lii di titre bi jot nañoo joué ñoom ñëpp ni ki samedi gi. FC Barcelone ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu bi, daal di rawee ñi di waa Real Madrid lu tolloo ki 11 poñ. Ci dimanche gi nag lañ doon yeggale li ci des ci jongante. Villarreal moom mujj naa am ndam 3-1 ci diggam ak ñi di waa Celta Vigo. Ka ca ràññeeku di doomu Sénégal gi di Nicolas Jackson jot na dugal ñaari but, daal di permettre kon bokk jamono gi ñi di waa Villarreal féete si juróomeelu place bi ci classement bu championnat bu Espagne.
Ñu jeexale ko championnat bu France. Foofu information bi moo di Angers dafa daal di wàcc ci deuxième division, maanaam Ligue 2 bi. Angers foofu la Ibrahima Niane nekk ak ki nga xam te moo di Sada Thioub. Ñoom nag ni ki kon bokk dimanche gi dañoo daal di ñàkk seen digg ak ñi di waa Rennes 4 bal ci 2 ci lu jëm ci wàllu course ngir mën a bokk ci compétition européenne yi déwén. Monaco moom dafa daal di perte ci diggam ak ñi di waa Montpellier, 4 bal ci 0 lañ ko jot a daan. Ismail Jacobs ak Crépin Diatta, ñoom ñaar ñëpp jot nañoo dugg ci seconde période bi. Paris Saint-Germain di wéy ba tey nekk ci bopp raw gàdd gi, waaye ñoom itam mbette la ñu daal di am seen digg ak Lorient. Lorient moo leen daal di fekk foofu la ci Parc des Princes, daal leen daan 3 bal ci 1. Kii di Bamba Dieng moom jot na dugal but gannaaw bu mu duggee ci deuxième période bi, mën a permettre équipe am bi mujj am ndam kon bokk si diggam ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Marseille moom itam daal ci profito gën a dëgëral taxawaayam si ñaareel place bi. Moom mujj naa am ndam niki dimanche gi ci dëkkam diggam ak ñi di waa AJ Auxerre, 2 bal ci 1.
RFM.
Ganuk suba si.
Mballo Dia Thiam, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Jàmme Bopp, di nuyu seen auditeurs yu RFM yëpp, di leen ñaanal bonne fête de 1er mai.
Ok, yow yaay kon secrétaire général adjoint bu Fédération générale des travailleurs du Sénégal, di FGTSB. Monsieur Thiam, donc benn fan ci weeru mai doon fête du travail, ñu koy duppee kon fête du travail, maanaam bés bi nga xamante ne ci la ñu jagleel liggéeykat yi, ñuy koy célébrer partout dans le monde.
Ba nga xam ne ñun bokk nañ ci te Sidiya Ndiaye mi ko jiite, ñu jox ma ñaareelu place bi, maanaam maa wutu Sidiya Ndiaye foofu comme deuxième personne morale. Donc moo tax ñun tamit, incha Allah, dañu déposer suñu cahier de doléance. Li ci gën a fees nag bari na ci liggéeykat yi, parce que liggéeykatu poste yi nekk na lu nga xam ne soxal nañu, mais liggéeykatu aussi collectivité territoriale yi soxal nañu, ak liggéeykatu santé ak action sociale ak ñi nekk ci mine, paysan yeeg yooyu yëpp, parce que fédération la bu mag bu ëmb xeetu liggéeykat yu bare ñu nekk restaurant ak yu mel noonu. Ba tax na nag ku ci nekk daal ci fi ngay yëngu, am na ci ay ñaxtu yu nga xam ne xel ni maanaam ay revendication yoo xam danañ ko becci ci taabalu président de la République bi ci 1er mai bi bu ñu woowee.
Voilà, donc mu doon tradition bu nga xamante ni daanaka at bu jot ñu def ko, jébal, voilà, xaatim seen cahier de doléances yi, jébal ko. Est-ce que def ngeen évaluation bi xam exactement ndax daanaka am na njëriñ? Est-ce que danañ ko xool? Est-ce que dana tax ñu jël en charge revendication yi nga xamante ne moom la liggéeykat yi di teg ci table bi?
Waaw, xayma nañu loolu yëpp, wante dafa mel ni saa ñu demee rek, bu ñu dellusiwaatee, dafa mel ni ponk yi nga xamee ni tegoon nañ ci taabal yi presque, maanaam li ci soppeeku, maanaam liñ ci réglé du bari. Te gënoon na nag mooy balaa ñoo ñëw foofu ñu xayma li nga xam ni d'accordoon nañ ci wala tegoon nañ ko ci table président bi ci 1er mai bi weesu, ndax bu ñu ñëwee xëy na ponk yu néew ñoo ci des te ñu war a mën a wax lan moo tax ponk yooyu des ba léegi. Wante loolu amul, dafa mel ni saa ñu ñëwee rek li ñu doon ñaxtu li gën a bari, donc dañ ko fiy fekkaat. Wante nag comme que ñoom war mënuñoo won ginnaaw loolu, parce que même bu dee si 10 nga am ci ñaar wala ñett moo gën nga bañ a am dara, parce que liggéeykat tamit waru mën a dumóoyu li nga xam ne xel ni da nga ko koy jox, da ngay téye kay dem laaj leneen. Donc loolu moo tax te foofu nag, comme que centrale syndicale yi ñoo fay déposer ay cahier de doléance, centrale yooyu yëpp cahier yi ñuy déposé, syndicat yi nekk syndicat de base ñoom ñoo leen koy jox. Wante nag bu fekkoon ni aussi centrale syndicat yi feesoon nañu seen place, kon syndicat yi nga xam ni ñoom la ñu ëmb, ku ci jóg ñu jóg ak moom, kon xëy na 1er mai ba 1er mai dana fekk avant boobu ñu régler problème yu bare, parce que ñoom bu ñu jógee ba balaa ñoo sonn, ñoom danañ ci jàpp, gouvernement bi tam dana ci mën a avancer. Parce que gouvernement bi ay xeetu revendication yi yenn yi liggéeykatu public la, et bu boobaa aussi moom moo naan accord réaliste et réalisable, maanaam yenu na maanaa te mën nañ ko def. Wante buñ ko xaymaa dañu gis bu ñu waroon def 10, ñett wala ñeent la ñuy def, du wutuwaat leneen. Wante ñun tamit xam nañu syndicat tamit, même bu ñu la joxee 10 tey nga jël 10 yi, suba gannaaw suba tamit dina am yeneen revendication yu amaat. Ba tax na ñun duñ ci sono Duñ ci tay, mais li am solo, am dara moo gën ñàkk lépp. Moo tax nag aussi mënuñu woon ginnaaw maanaam ndaje moomu la.
Voilà, ci seen revendication yi ñuy faral di dégg mooy revalorisation salaire yi, maanaam yokk salaire yi. Fan yëpp ñoo ngi wax mbirum revalorisation salaire u liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriales yi. Mu mel ni bari na complication ak ay incompréhension: ñan ñoo ci war a bénéficier wu wala ñan ñoo ci bokkul. Loolu yëpp, est-ce que leeral nañ ko? Est-ce que ñi liggéey ci collectivité territoriales yi xam nañ exactement kan moo ci war a bokk ak kan moo ci warul bokk?
Non, xam nga, li am solo mooy bu fekkee ni ñun xeex nañu ba am li ñu naan fonction publique territoriale. Moom la ñuy wax fonction publique locale.
Locale.
Ba nga xam ne xel ni fonction publique boobu moo tax liggéeykatu mairie yi ñu considère leen comme fonctionnaire état. Donc bu ñu leen considéré comme fonctionnaire état, loi bi moo ni ñooñu lépp lu ñu jox fonctionnaire état, war nañ ko jox fonctionnaire u maanaam collectivité territoriale yi. Ba tax na ñun foofu lañ ko wékk. Léegi nag maire yi ci seen wàllu bopp, beneen revendication bi d'ailleurs sax mi ngi ci suñu cahier de doléance bi. Mooy parachèvement, maanaam ñu jekkali béral li ñu naan fonction publique territoriale, parce que fonction publique d'état boo fa nekkee, Fonds national de retraite moom ngay cotiser. Et donc doo nekk IPRES, te ensuite war nga am imputation budgétaire bu fekkee feebar nga wala sa waa kër feebar. Ba noppi am na yeneen yu nga xam ne état war nañ ko ak yow. Wante nag loolu moo tax il faut que ñu continuer loolu ci guichet boobu. Wante nag mairie yi ak conseil départementaux yi dañu am benn particularité, parce que maire yi ci seen wàllu bopp employeur lañu, comme ni ñu nekkee maire politique, mais employeur lañu parce que état lañu fa toogal. Wante ci recrutement yi ñuy def, am na yoo xam ne recrutement yi am na yoon, mu nekk ay contrat à durée indéterminée, am na si ay contrat yoo xam ni contrat à durée déterminée, am na sax yeneen xeetu contrat. Ba tax na nag munoo état bi daal ni man fonctionnaire yi état yi la laa koy jox, nga bëgg ci boole ñoo xam ne xel ni xëy na 2 weer lañ fa war a liggéey wala 3 weer lañ fa war a liggéey wala yu mel noonu, contrat déterminé, nga donc nga booleen ci ay augmentation yooyu la. Donc loolu moo indi problème bi au niveau des collectivités territoriales. Ba tax na nag ñun suñu wàllu bopp, ñun ñu ngi si bay suñu waar. Maire yi ci seen wàllu bopp ñoo war a wax nguur, parce que nguur gi nee na leen jox recensé leen. Waaye nag xoolal, depuis mai 2022 ba léegi mënuñu fexe ba jox ñu liste yi. Bi ñu premier ministre sax recevoir fan yële passé, mais dañu ni ci 14 région, juróomi région rek ñoom ñoo wax ni ñii ñoom ñoo liggéey.